Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Khalifa rappeur, influenceur la, rappeur la, porteur de voix la, comme ni mu koy faral di waxee moom làmmiñu askan bi noonu naafeq yi ak deux pieds yi tous ñebe muy but but yi, ah noonu la koy faral di waxee. Khalifa dafa def dar beneen sortie ci suñu naataango yi nekkee Sans Limite, ma leen di nuyu au passage, ñoom itam daal di fay wax kàddu goo xam ne maanaam li olof naan léebu léebu am na. Wax na ba sargal na fa Youssou Madjiguène Ndour, moom mi nga xam ne star planétaire la. Kooku ku ko sargal Sénégal nga sargal. Wax dëgg neex Yàlla, nit ku baaxee ni kooku Youssou Madjiguène Ndour, ndaxte mu ngi dundal ay doomi aadama, di jox ay père de famille. Kooku ndeysaan ku ko wax jërëjëf, réew mi nga wax jërëjëf. Moo tax sargal na ko, waaye ci biir sargal bi dafa am kàddu yoo xam ne moo ñu ci xaw a kii tuuti rek, moo ñu ci xaw a déranger. Khalifa en tant que porteur de voix, est-ce que noonu la war a waxee, Ndeye Gueye?
Waaw, sama man ay ree la ma def man Khalifa.
Seen xuloo bu metti.
Non, xuloowuñu, dañ doon waxtaan. Gars yi ils ont pas compris.
Ah, ñoo xam Comprendre nañ ñu.
Waaw, dañ doon waxtaan, mais wax na ba dépassé ma sax. Man moom c'est pas grave parce que man mis naa yooyu man.
Émission bee ko laaj.
Mis naa yooyu, mais après bi mu jeexee mel na ni ci émission bi sax jéggalu, parce que moom sama fans la. Nee na moom dafa mës a nekk sama fans, man garaawul. Mais li ma koy conseiller rek chaque jour mooy nit ku baax du tooñ. Tooñ baaxul. Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Te Khalifa, su fekkee li ma ko wax keroog, nee naa ko su fekkee porteur de voix nga, ngay wax nit ñi di la déglu, di la bàyyi xel, dafa am kàddu yoo xamante ne waroo koo jëmale ci nit ki. Parce que boo waxee surtout yow dafa am foo jëm, dafa am foo jóge yow. Da nga war a changer comportement, nit ñi gis la feneen. Gisoo 6000.
6000.
6000 Sénégal yépp dañ ko tagg.
Pourtant Khalifa fi mu commencé keroog, dafa commencé woon fu
Khalifa day màmm, day màmm. Mais man dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla soppi. Khalifa rappeur, Yàlla na la Yàlla soppi. Sonal nga nit ñi wit, sonal nga ñu wit.
Na ñëw Feeling Dakar.
Et nee naa ko ñëwal Feeling Dakar, mu ne après dina ñëw. Nee naa ko ñëwal Feeling Dakar parce que Fii, parce que man dama bëgg moom ak 6000 ma téye leen ci loxo, ñu dem seeti Pape Mansour Mbaye.
Na ñëw ñu njëkkal. Ndeysaan.
Ñu xool nu ñu doxee jàmm ci seen diggante ak seen frère, parce que jàmm ci la lépp xaj.
Loolu boo ko defee ndegee def lu rëy.
Te dinaa ci waxtaan ak ay kilifa, ñu xool nu ñu mën a doxee, wala ma waxtaan ci ak Maxu Suba Teel wala Njago Euro, ñu xool nuñ ci mën a waxtaane, ñu jubóole leen ak seen frère Wally Seck.
Sénégal
Parce que àdduna amul solo, jeex na ba pare.
Déedéet ndey, déedéet.
Wally Seck amul xolu kiñaan.
Déedéet mbay.
Yéenewul nit lu bon, bëggul kenn am lu ko naqari, bëggul kenn am lu ko metti. Xalifa, delloo si waata sa xel te nga bàyyi sa yi ngay def. Balaa may dee mu teg la yéreem yu bari yooyu mel ni kenkaay yi. Waaye yow kii de.
En tout cas sëñ Ousmane jot
Ousmane de kii la ma fi defaral. Kii naanu ma, naanu ma.
Waaw naanal rek te Andil.
Mana la ko defaral mana.
Andi jox ma.
Mbaa nga ma defaral de, xaaral ma jox la jimboori nga
Moom dose la doon laaj.
Sëggal de.
Ñu dooral ko mana.
Lii de dangaa jóg di.
Xool ko, jug na. Fi mu toll nii écran bi la ñu bàyyi.
Daa neex de, kii rek.
ba pare Jaar ci sama kanamu objectif caméra bi nag.
Kii.
Te leen ko comprendre rek.
Robe bi la bëgg a wane de.
Waaw, robe bi waaw, mais tey amul.
Ci néeg nii toog.
Bu soleer lu rafet nag so saf jóg-jóg saful jóg-jóg.
Waa jërëjëf.
Moo tax tey ñu coupé large bi.
Non, wuy ma.
Da ngeen a soxor.
Kii ngay wax naka la?
Influenceur bi.
Xalifa rappeur.
Xalifa ndeysaan.
Nga ni influenceur.
Nit ku kii la, nit ku.
Ah?
Man moom nit ku kii laa ko jàppee ndeysaan, nit ku.
Non, nga ni mais xaar, da nga ni xalifa influence.
Nit ñi ñoo ko tuddee quand même.
Hein?
Nit ñi ñoo ko jox grade boobu, influenceur, porteur de voix.
Non, waa Ok, dañ ni influenceur la.
Waaw.
Porteur de voix la.
Waaw.
Làmmiñu askan bi la.
Waaw.
Ban askan la? Yaa ngi dégg, ban askan la nekk seen làmmiñ de un.
Kenn ku ci nekk am nga koo nekkal làmmiñam.
Non. Déedéet, déedéet. Déedéet.
Yow mii am na ñooy waxal.
Déedéet, waa xam nga ku nekk ak la muy wax.
Waaw.
Xam nga am na, gis nga imaam yi boo déggee ñuy nodd pour ñu dul julli la ñuy soññ. Yaa ngi dégg?
Ñiy julli moom kenn du leen.
Ne fexe fexe ba nekk imaam yi ñuy julli nag moo gën nekk imaamu ñu dul julli. Yaa ngi dégg? Ba pare coowam ni mu toll yéen a ko ko def.
Ñan ñoo
Yéen ak xaw ma sans limite, xaw ma zéro limite.
Déet, ñun.
Non dang non, xaaral ma wax la dara, ma wax la dara.
Waaw.
Wax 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 nii. Xanaa am loo wax wax buñ su wax ngay wax nii dara. Influenceur, mbalax maan, théâtre kat, wax buñ suukar la ni mu ko nàmpee nga ko nàmpee. Mais wax bu neex xanaa xam ne soo ko déggee xam ko. Waxal.
Waaw.
Mais kuy wut wax bu naqari nit ak wax bu neex mooy ban, Aliou?
Kon daal da nga jàpp ne ñun ñoo sooke yëf yi.
Yéen a ko yaatal.
Ñoo ko yaatal.
Kii Gisoo di ci Mansour Mbaye ak lu ne mu def ko. Mbir mi dafay tollul foofu. Kaa ma wax la dara. Xoola man jimboor yi.
Xanaa xamoon ne maa fi nekkal waa Sans Limite.
Waa xaaral ma wax la. Non, sans limite, zéro limite la. Yaa ngi dégg? Ma wax la dara, ma wax la dara, benn affaire.
Jimbori.
Ma wax la.
Sans Limite seen liggéey dafa rafet de.
Non, da nga may déglu ma wax la. Xoola, sans limite bu dee nii lay liggéey, liggéey bi doxul.
Sans Limite seen liggéey dafa
Waa da nga may déglu. Waa rafet na, waa rafet na, waa rafet na. Waa xaaral ma wax la, rafet na.
J'aime bien le
Rafet na. Yéen ñii sax boo leen ko defee, man ma nekk fi ma wax ko. Xaaral ma wax la, dem jëli benn nit boo xam ne day xas nit te xam nga ni amul benn wax bu dul wax boobu. Boo dindee ci moom waxu Waly Seck, dindi ci moom waxu Youssou Ndour, ban wax nga ciy fekk? Wax ma ko.
Album ay projet.
Non, xoola Aliou, dama bëgg ñu waxtaan de. Man dama lay wax dëgg de.
Génne na son, waxtaan nañ ci son boobu tamit.
Waaw Aliou, da nga may déglu. Son da ngay dem ci ñoom Pape Cheikh Diallo ñu laaj la ko. Lu nekk, xoola, lu nekk ak foo koy defee. Dama lay wax nii rek pour ñu comprendre, parce que yéen tamit da ngeen di toog tànn kenn.
Je comprends.
Waa xaaral, da ngay.
Journaliste bi, question bi mu posé Khalifa lu leer la, dañu ko am na foo jóge.
Waaw.
Nga sentir ne nekkoon ci dëkk bi di dox say soxla ba benn bis doxatoo say soxla, am na fu ñu la tënk. Loolu lan la la doon def? Ci la Khalifa jaar noonu tontu ay tontom. Kon journaliste bi yoonam nekk ci, dafa posé question.
Waaw, damay déglu. Xam nga boo nee Youssou Ndour, boo nee Youssou Ndour maa ngi koy gërëm, maa ngi lii, maa ngi laa nekk fi di def nangam ak nangam ak nangam.
Boobu yaa ngi tooñ.
Waa xaara, génération yi ngay tëkkale sax bokkut. Ba pare boo xasee jël démb di teg ci tey rek, segg nga waa démb teg ne waa tey kan nga ci jukki teg. Mais dama laa bëgg xam nga le mot influenceur, loolu laay défendre parce que man tamit si loolu laa nekk. Aliou, wax dëgg Yàlla. Dama ne am na wax yu xam ne ku koy wax doo influenceur. Bu man mun naa wax ak yow mii saaga la te du ma tudd sa tur. Segam Yàlla dénku la technique boobu, duggal ci sa ron lalu yaay ba ca kanam. Man maa ko wax. Yaa ngi dégg ma wax la. Dama ni man nekkuma fii pour Wally Seck, nekkuma fi pour Sidi Diop, nekkuma fi pour kenn. Sama kër gee Wally Seck yoru ko, yëngalu ko, xoromu ko, suukaru ko. Yaa ngi dégg? Sidi Diop keneen ak keneen suukaru ko. Parce que keroog seen communication am na ku ma ci dégg mu ne Matar Diouf suba teel sama avenir rek la may toppal. Xam nga loolu la wax. Mu ne sama avenir la bëgg, chaque jour danaan ma nii mooy sa avenir, nii mooy sa avenir. Aliou, tey su ma la doon toppal sa avenir, vidéo bi nga saagaa ba ñu yóbbu la, xanaa topp ma ko. Waxal. Gémmañ bu waxul dëgg wax fenn. Comprendre? Xoola man mii sama gémmiñ gi sax bu ma neexoon tey su may ñëw fii dawal moto am xaalis, ndax chaque jour nit ne ma waxal ma lii, su ma nammee waxal nit dara lu xam ne dama ko kay Te moom da koy dugal sama gémmiñ gi, mooy xaalis la may jox.
Ku ma ko def dama lay saaga.
Bu bis bu ma xëyee ma xam ne dama koy jëli, yal na Yàlla jël sama ruugi bis boobu. Aliou, yéen a ñu commencé tooñ parce que ustaas yi yéen ay jël ko xam ne du ustaas, utaat la ngeen ne ustaas la. Yaa ngi dégg? Jël ko xam ne laxdar yu la am te bu ko waaraatee ba pare du ca yem, ñu ne ab ustaas la.
Loolu télé yi.
Jël ko xam ne du influenceur, ñu woo ko naan influenceur yi, kooku day toj kaas yi, ñu dajale ko influenceur yëpp.
Loolu télé yee koy.
Wax dama lay laaj, dañ ma daax a wax, ñoom ñoo ma daax a wax. Waxal.
Yow moom kenn dàqu laa wax yow.
Dañ ma ëpp kaa. Ma ni billaahi wallaahi wa taala, xam naa ci dëkk bii loo xam ne bu ma ko newoon ndarit du noonu. Mais booy yeete da ngay fexe di naxtaan.
Bul fàtte biir bi.
Waa xaara, da ngay fexe di naxtaan, da ngay fexe di naxtaan ndànk-ndànk ba nit ki nga génne ko ci méthode bi mu nekk, nga yóbbu ko ci leneen. Influenceur day bëgg ci réew mi jàmm de. Waxal rek. Mais ko xam ne day foo jaar yor ji ko lañ set xotti mu dem.
Maam Mansour Influenceur la.
Waxal. Non, waa xaaral ma wax la, tey boo toogee daan ni Youssou Ndour du def nangam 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 affaire yooyu. Ki kon ki la yóbbu woon ngay waxaat. Man bu doon man la, man ma wax ci nit, man nga yóbbu ma police. Boo may yóbbu di nga ma yóbbu ci lu xam ne askan bi dañ ciy gërëm. Man koo ma sa gis ñu ànd fële, dama laa waxu dëgg. Yaa ngi dégg? Nga yóbbu ma.
D'accord.
Waaw, mais du ma yóbbu nit si lan. Yéen gisoon ngeen fii Waly Seck, nit toog tuddee ko Wally Seck. Wally Seck a taxoon xar ma dee. Ibrahima la tudd wala Waly Seck wala Wally Seck, waxal ban la ci tudd.
Ibrahima da mooy tur original.
Mais nga gis ko xam ne danaan Wally Seck, sit bu jóg invité ko. Yow yaa saaga Waly wala moom mooy saaga? Man bu ma Feeling Dakar ne woon dootoo wax, Bu ma nit ñi di gisit, duñ ma gis ci anam biñ may gise fii. Gisuñu ma, yéen a ma wane. Bu ma fi ñëwoon di saaga chaque jour ngeen woo ma may saaga, kan la? Yéen la. Waxal.
Ah, ñun duñ mentionné ay saaga ay.
Waaw, mais kaam Aliou, gis naa leen ni ngeen liggéey. Dama ni barki salaatul fatihi, barki Seexu Tijaani, barki Baye Niass, bu ma gisoon yéen ngeen koy def, damay toog fii. Baay bi muy woote gënuma koo gëm. Yaa ngi dégg? Baay wootewul loolu. Yaa ngi dégg? Dama ne coow li ni mu toll, yéen a ko tollal, tollu fa. Xam nga lan la? Dee leen seet ko xam ne day Waa, yenn ci yéen quoi.
Ñenn ci ñun ngay.
Waaw, mais Aliou, da ngay gis ko xam day gàddu caméra, lakk essence, naan nañ dem ci diw mu toj ko. Nan la koy tojee? Nekk ci deru nit. Waxal Youssou Ndour li mu xoola nga naan Youssou Ndour nangam nangam la, ku baax la affaire yi. Youssou Ndour, ñun ñii ñëpp dañuy tànn wax buñ neex wax, mais day jàpp njàmburam. Xam na ni gis nga ki avancé, ki tardé koy wax lu xew. Youssou dafa dépassé loolu bay wëlbati ko di wax. Yaa ngi dégg? Man ba ko Waly Seck di dem yooyu laa ne la bu ma doon conseiller Waly du dem foofu, parce que xam nga am na ñoo xam ne si sa biir siiw la ñuy dugg siiw ci.
Da ci dara.
Mais liggéeyuñu. Am na ñoo xam ne dañuy xëy rek siiw. Yow nga liggéey ay ati at ba siiw. Si sa biir siiw la ñuy dugg liggéey si seen siiw.
Ñu am ci yow tur.
Ut ci yow tur am ko. Yaa ngi dégg? Mais Aliou, même ñun influenceurs yi war nañ mun a toog di waxtaan, war nañu mën a am association. Ku si def loo xam ne du yoon, nit ki woo la, comme mbalaxmaan yi ni ñu amee seen njiit, nga xam ne bu fecc amee mu dem fecc, du leen woo wala ba ah.
D'accord.
Mais ku jot rek yor sa portable di ñeew ñeewi.
D'accord.
Waxal rek.
Muy noonu. Jimbori, ñu ngi lay gërëm ci kàddu googu, waaye nag.
Influenceur nañ ko xàmmee bu baax. Yéen ak ñuy tooñ bu baax. Da ngeen gis ko xam ne day génn di wax ay musiba, ñu koy woowe influenceur. Laa mu ñu askan mooy lan? Askan ñoo la yónni ay saaga ak xas nit.
ñenn ci Ñenn ci ñun ñu ngi jëf-jëf jooju, waaye ñenn ci ñun nit ñu ngi jëf liggéey bu rafet. Ku ci mel ni Bamba Junior fii ci Feeling Dakar, moom ku mu invité da ngay sawar toog ak moom, parce que du la dugal mukk ci yoo xam ne ay tuuxi doona la wala mu lay wax loo ay toj-toj, te dana def émission ba mu neex nit ñi seetaan ko. Te la preuve, démb am na émission boo xam ne mu ngi ko war a seq ak am ndaw am bongo, dana jàll.
Non.
Fii ci Feeling Dakar.
Bamba moom Bamba moom guerrier la.
émission yu neex lay def.
Est-ce que xam nga léeg-léeg am na émission yoo xam ne ay AGT la?
Bu baax, xam nañ ko.
Da ngay génn léegi yëngal dëkk bi, am koo tooñ ba pare. Gis nga vidéo bi taal coow li, kenn dootu ko seetaan de. Léegi da ngay dem ci kii muy wax, ngay dem ci kii di jaabante, ñee di jaabante, ñee di jaabante. Buñ jàpp réew mi def ko réewum jaabante. Gis nga lu ñëw, xam nga ñun topp kaa lan la? Bu dara ñëwee dañuy jàngat daan ne lii de bu amoon ndax du indi lii, ndax du indi jàmm, ndax du kii. Mais ñun nekk ñu fi topp kaaw kenn pour weer ko mbaa ñu koy Yaa ngi dégg?
Nit ñi ci la ñuy profité sax.
Amuñu ci
Waaw. Ba pare Sidi di wëndeelu di laaj ay ñu xam ne nii ñu warta wax di wax. Yow sax xam nga ni yonent bi nee na am na ñu xam ne bu ñu waree wax nañ leen fay ñu noppi. Am na ñoo xam ne bu ñu naree noppi nañ leen fay ñu wax.
Ñu wax.
Waxa rek.
Waaw, Serigne Mountakha.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Aliou.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.